Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Dore ko Le Témoin yéenekaay, li gën a fës ci ëttu yéenekaay bi, ñaareelu génnub gaynde yi, ay njumte yoo xamante ni dañ ko dal di fay cash. Kon njumte yi moo leen dal di topp ñoom gaynde yi. Pape Thiaw ñàkk ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay cadre am. Waaye tamit contre Irak, ñaareelu wala bokk génn bu mujj. Ñi daal di wéyandi ba tey ak beneen ëttub yi ni kay doon Vox Populi. Mu ne kon FMI seen ngan gi daal na jeex ci réewum Sénégal. FMI di wéy rek di dóor ay marteau ak ay formulam doon ay xeeti waxinam nu ne la ko daal di bindi. Waaye tamit Coupe du monde bi, ñaareelu jël bu Sénégal daal di daanu ci digganteem ak Norvège. Ginnaaw Paris la France, Pape Thiaw ak ay cadre am dañoo daal di dikk ni ak gaal. Allemagne, 240 millions ci kopparuk euro yoo xamante ni ni lay kon loolee kon war a jëm si ci réewum Sénégal ak ngan goo xamante ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na koy amal foofule. Loolee nag la daal di jural réewum Sénégal 240 ak million ci kopparuk euro, dana sakkan lool ci wàllug CFA. Les Échos yi ni kay ak proposition de loi bi jëm rek ci tëggaat ndey caxti réew mi, sol Sonko nag dal nay amal ab fayanto ci diggante mag Diomaye Faye. Norvège Sénégal 3 bal ci 2, gaynde yi dal di kon mujj luppe ni ki démb ak Pape Thiaw mi gën a wone ak dëgër bopp. Loolee nag kon Les Échos moo ko dal di bind subaak tey gile. Le Point du journée, 240 millions ci kopparuk euro yoo xamante ni ci wàllug accord yi ñu daal di xam ne Diomaye Faye daal nay nag, Diomaye Faye nag fi mu toll nii ñi di investisseurs yi daal nañ koy wóolu, rawatina waa Allemagne. Loolee le journal bi daal di bind. Sud Quotidien, Coupe du monde 2026, Norvège ak Sénégal 3 bal ci 2, gaynde yi ñoom nag kon dañoo daal di mujj surux ci kàmba gi. Las yéenekaay, Sénégal Norvège kon 2 bal ci ñett, 3 bal ci 2 daal di jeexee. Gaynde yi daal di dikk ab nataalub gaynde gu daal di kon daanu la ko daal di mandargale ci footballkat yi. Waaye tamit ñu daal di wéyandi ak Point Actu yi ak it nag yorinu ko saytu gi ci wàllug borok Sénégal, Cheikh Diba mi ngi jubbanti bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Serigne Gueye Diop ci ay kàddoom. Ñi daal di wéyandi ba tey ak Tribune Sport, Mondial 2026, ab Messi record daal nay yóbbu Argentine ci 16e de finale yi. L'Observateur ca la ñu dal di yem, mbirum bracelet électronique ak enquête bu yaatu bu mu ci dal di am ci scandale lupp doonu ko tojaange bu dem ci 11 ci ay milliards yu nar a réer mër. Lu jëm ci révision constitutionnelle bi, Sonko dal di kon jubbantiwaat waxtaan wi ak it nag teg li nga xamante ne mooy facc njiitum réew ma dal di yem yamu ak man-manu njiitu réew mi daal fa mu ci dal di yem. Loolee la daal di xamle Le Quotidien. Le Quotidien yu ne kay, Mondial, Sénégal dal di daanu ci kanamu Norvège 3 bal ci 2. Lii nag kon mooy musiba ci Amérique gi dal réewum Sénégal. Loolee kon la daal di feesal suba ak tey gile. Diomaye noppi na ak ab déggoo. Ñu daal di wëttali ba tey ak Tribune yi ni kay, Norvège daal nay génne gaynde yi ci daanaka course bi. Pape Thiaw ak Koulibaly ñoom ñoo waral lii di Sénégal dal di mujj dikk ci lu ni mel. L'évidence yi ni kay, luppek gaynde yi, mu ne ma tayuk Pape Thiaw def lu ma neex, noonee la ko dal di xelmate mu dal di koy bind subaak tey gile. Yi ni kay gi di Source A ak Code du travail beeg sécurité sociale bi, aar liggéeykat yi, assemblée bi nag di xoolaat ab doxalinam. Ñi daal di wéyandi ba tey ak beneen ëttu yéenekaay.
Doon L'informateur, njaayum yàpp mi ci Ndakaaru, njëg yi kon ni mu yéegi jéggi na dayu lool. Loolu la journal bi daal di xëy subaak tey gili. Fii la ñuy daal di yemandi, incha Allah rabbi des di ko yaatal ci yeneen jotaayu, ci beneen jotaayu xibaar yem ak 8 waxtu jaa ngeen.
Bàyyi ci xel bu baax, adresse bi moo ngi nekkee Poulailler Baye Diop, ci yoon bi jëm syndicat. Boo ñëwee ba ñaari pëna, jëlal yoon bi jëm syndicat bi, Poulailler Baye Diop rek. Foo laajte place su Xelcom xéewal, daañu la ko wan. Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.